As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ñu ngi yemoon ci fi seex bi doon waxe ne wa anna taalima shay'i fi sigari ka naqsi fi lxajar. Ne waxat masaltu misaal naa laka ñeel la min zalika ci loolee maa loo xam ne yantafi'uun danañ jëriñu insha allahu ndéem soob na Yàlla bi xifsihi ci ak mokkalam, wa yasrafuuna te ñuy tedd bi ilmihi ci ak xamam, wa yascaduuna te ñuy texe bi i'tiqaadihi ci ak fasam, wal amalu ak jëfe bihi ci moom. Moom seex bi mu wax mbokkam mi nga xam ne moom la doon waxal na ko tee bii day indi naa ci loo xam ne insha allahu gone yi day buñ ko mokkalee danañ ci jëriñu, buñ ko xamee danañ ci amee teraanga, mooy danañ ci am teddaanga, buñ ko fasee te jëfe ko it danañ ci amee ak texe, buñ ko gëmee te jëfe ko danañ ci amee ak texe. Mu ne wax dëgg dikk na ayu umaru bu dee fi leen dugal bi salaati ci julli li sab'i siniina ñeel 7 at, wa yudrabu te dee fi leen dóoru alayha ci moom li asrin ñeel 10 at, yu farraxu te dee fi teqale baynahum seen diggante fil madaaji ci tëdduwaay ya. Nee na gone bu amee 7 at wares na tàmbali di ko tàggat ci julli di ko digal, waaye nag buñ ko ciy fitnaal. Bu dee ba am 8 at ñu doog ko digal nañ ko doon digal ba mu amee 7 at ba am 9 at. Bu dee ba am 10 at nag ñu gën a taral soññee ba bu ko lànkee bu aajee dóor ñu di ko dóor dóor yoo xam ne du ko gaañ, du damm ab yax te du dagg ay cëram. Gone yi buñ xasee àgg foofu 10 at it dafay jaadu bu ñuy tëdd seeni yaram di bañ a jonjoo, loolu la jublu ci ñuy teqale seeni tëdduwaay. Maanaam man nañ buñ bokki ay mbalaan yu ñuy sàngoo it nañ fexe ba ñoom nañuy sol ay yére, ndax taamuwuñ gone yi di def yaramu neen di tëdd seen yaram yi di jonjoo, ndax loolu mën naa jur loo xam ne du doon ngëneel. Fa kadhalika naka noonu yanbaghi dana yàlla ay yuallimu ñu xamal leen maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu Yàlla alal ibaadi ci jaam ñi, min xawlin ci wax wa amalin ak jëf, xabla buluuxihim njëkk seenu kàllafe. Li atee ngir bu dana dikk alayhim ci ñoom albuluuxu kàllafe ga, waxat tamakkana te dëgër na saalika loolee min xulubihim ci seeni xol. Wa zakanat te dal ilayhi ci moom anfusuhum seeni bakkan, wa anisat te wettili ko wala nga ne te miin bi ci moom, wa anisat bi maa ci la nga xam ne yaamaduuna danañ jëfe bi ci moom min zalika ci loolee jawaarihum seeni cër. Nee na gone yi buñ xasee àgg foofu Yàlla na it ñu di leen xamal li suñ boroom farataal ci jaam yi ci wax ak jëf, ci lu ñu war a wax ak lu ñu war a jëfe bala ñoo doon ay muskallaf. Ngir buñ doonee ay muskallaf fekk na loolu yi seeni xol nangu woon na ko, dëgëroon na ci seeni xol, seeni bakkan tàmmoon na ko, seeni cëriñ miin na ko. Nga xam ne gone bu fekkee dañ ko yàgg digal julli, yàgg ko tàggat ci jamono yeneen jaamu Yàlla yu baree bari, bu demee ba doon muskallaf day fekk loolu làggee ci ay cëram. Julli ga ak koor ga nag foofu wuute nañ, ndax bu dee koor moom taamuñu xale bu kàllafeegul mu di ko def, surtout bu toll ci foofu ci 10 at, ndax koor xaw naa metti te it dana leen néewal doole. Ni ñuy soppe ci moom bu amee 7 at ñu di ko tàmbali di ko tàggat ci lu mel ni ko julli, bu dee koor moom taamuwuñ ko ci moom mu di ko teel a tàmbali lool. Mu ne wasa ufassilu danaa teqale la ka ñeel la maa la nga xam ne sartun na sikruhu ak tuddam baaban baaban mbir mu ne ci buntu gannaaw buntu, li yaqruba ngir mu jege min fahmi mutaallimihi ci déggu way jàngam insha allahu ndem soob na Yàlla taala kawe na. Way jaaxu te ci moom suñ borom nastaxiiru la ñuy listixaaru, wa bihi te ci moom it nasta'iinu la ñuy sàkkoo dimbali ko. Mu ne téere bi nag danaa ko indi teqale la ko buntu ci gannaaw buntu, buntu bu ne danaa ko indi xool la fa dëkk lépp ma indi ko fa la ci gën a bari.
Bu jeexee ma indiwaat beneen buntu toppe ko noonu ba téere bi jeex. Ndax bu fekkoon da ko mbëbësal boole lépp rek defe ko noonu, léeg-léeg boo soxlaa dara xëy na di ko wëri mën naa xaw a jafe. Waaye boo ko xaajalee buntu par buntu, nga xam ne loo soxla rek da ngay dem jubali ci buntu bam ne xool ko fa, loolu dana gën a yombal kiy jàng. Moo tax mu ne danaa ko teqale buntu ci gannaaw buntu ngir mu neex a jàng, ngir mu neex a dégg ci kiy jàng. Bu soobee suñ borom moom mii ci la ñuy listixaaru. Listixaar nag mooy boo bëggee dugg ci mbir, xëy na xamoo mujj ga, nga jug ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila, julli ñaari rakkaa yoo xam ne taamu nañ benn rakka ba gannaaw faatiha nga jàng ci kaafiroon, beneen ba gannaaw faatiha nga jàng ci lixlaas. Wax suñ boroom ne ko maa ngi lay ñaan mbir mi bu gënee ci man gën ci sama diine, Yàlla nag ma ko jàppandal, bu gënul nag Yàlla nag ma ko soppil, Yàlla nag ma ci wëlbati. Moom suñ boroom moom yi ci moom laay listixaaru, te xëy na bi muy dugg ci téere bi xëy na def na listixaar googu, te moom it lañuy moom rek moo am dimbal li nga xam ne mooy aji dimbale ji. Wala xawla amul benn pexe buy tee mooy, wala xuwata amul benn kattan buy tax a topp, illa billahi ndera ci Yàlla, al aliyi kadi aji kawe, al azim kay aji màgg. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama firi la woon Ibnu Mas'ud: laa taxawala an maasiyatillahi illa bi ismatihi, wala xudrata ala taati illa bi i'anatihi. Doomu aadama mënta defay pexeem bam tee ko mooy Yàlla te neexul Yàlla, mënta defi pexeem ak waaneem bam tax koy topp Yàlla te neexu ko. Moo tax ñu koy firé noonu yi: laa xawla amul benn pexe buy tee mooy, wala xuwata amul genn kàttan kuy tax a topp, illa billahi ndera ci Yàlla, al aliyi ka di aji kaw, al azim ka di aji màgg. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mu ne baabu maa lii mooy buntub la nga xam ne tantixu dana ko tudd bi ci moom al alzinatu làmmiñ, wa taataqiduhu te koy fas al afidatu xol, min waajibi umuru diyaanati ci warte fi mbiri diine. Bunt bi da ciy wax li aw làmmiñ di tudd ab xol di ko fas ci warte fi mbiri diine, te loolu tawxiid la ci jublu, mooy wéetal Yàlla, ndax danga koy fas sab xol dëgg njëkk ba noppee tudd ko ci saw làmmiñ. Mu ne min dalika bokk na ci loole al imaanu gëm bil xal bi ci xol, gëm Yàlla ci sab xol, war nutqu ak tudd ko bil lisaani ci aw làmmiñ ne anna Allaha naka Yàlla ilaahun ab buur la, waaxidun bu di benn. Danga koy fas ci sab xol ba noppi tudd ko ci saw làmmiñ ne Yàlla kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, ilahukum ilahu waxid, laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Yàlla kenn la, benn buur moo am. Laa ilaha amul benn buur xayruhu budul moom. Wala sabiha déet aji nuru la ñeel ko, amul nuroo waale. Wala nadira den ndend la ñeel ko, Yàlla amul dendandoo. Wala walada déet doom la di ko ñeel, wala walida déet way juru la di ko ñeel. Lam yalid walam yulad, suñ borom jurut te juruñu ko. Wala saaxiba déet àndaale bu jigéen te mooy soxna la di ko ñeel, walam takun lahu saaxiba, loolu wax na ko ci alquran. Wala sarika déet jenn aji bokkaale la ñeel ko, amul kenn kum bokkaaleel nguuram gi. Laysa li awaliyatihi déet di ñeel jalbeenam gi ibtidaun ak tàmbali, wala li axiratihi déet di ñeel mujjam gi inxidaun ak jeex. Suñ borom moo fi jiitu, dalagul fenn, moo fi des te du yom fenn. Laa yablugu du jot kun hasifatihi dëgg-dëgg meloom wa alwaasifuuna way melal ña, ñay melal mënuñoo melal ba jot dëgg-dëgg melowu sunu borom nam amee, mënuñoo jot dëgg-dëgg melowu suñu borom wa de, déedéet. Wala yuxiitu du peek bi abrihi ci mbiram almutafakkiroon way xalaat ñi nga xam ne ñooy xalaat kat yu xóot ya gën a xóot li ay xalaat, mënuñoo xalaat xalaat ba peek mbirum sunu borom. Yaatabiru dana xalaat daal almutafakkiroon way xalaat ñi bi ayaatihi ci ay kéemtaanam, waaye wala yatafakkaroon duñ xalaat fi maa ayati daatihi ci melowu jëmmam jëde, ci kiimaane suñ borom bi da ca lañuy xalaat, waaye ji melowu jëmmi suñ borom jo moom mënuñoo xalaat ba xam ko de. Loolu sax dañ koy tere ab jullit nag, muy faral di xalaat suñ borom nam amee nam nekke. Loola moom ku amul tawfeex lool boo ko def mën na laa yóbbu ci kufur, mooy wedd Yàlla.
Yonent saa sallam ne woon na tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi daatihi. Maanaam boo leen di xalaat da ngeen xalaat ci bindaafoonu Yàlla yi, Yàlla lim bind asamaan seeg suuf seeg yu bari yu bari la. Yooyu mënees na cee wéetale sunu borom, waaye xalaat jëmmi suñ borom ja moom loolu ëpp naa def. Wala yu'ituuna duñ peeg it bi so in ci dara min ilmihi ci xam-xamam illa bi ma ndera ci la nga xam ne saa aw sopp xam-xamu suñ borom ba duñ ci peeg dara lu dut lam ñu ci xamal te muy lu néew. Wa ma utitum min al ilmi illa xalil. Mu ne wasi'a ëpp na kursiyuhu kursiyum ba samaawaati asamaan wal ard ak suuf. Wala yauduhu te ku ko di du ko diis xifsuhuma seenu wattu ñoom ñaar. Waxu moom Yàlla al aliyu mooy aji kawe ja, al azim koy aji màgg, al alim koy aji xam, alxabiru kadi aji dañ kumpa, al mudabbir kadi aji doxal mbir yi, alxadiru koy borom kàttan, asamiu koy aji dégg, albasiru koy aji gis, al aliyu kadi aji kawe, alkabiru koy aji màgg. Sunu borom day dañuy wax ne xajoona kursi yu asamaan ak suuf, loolu wasi'a ëpp na lañ koy firee. Kursi yu mu ab sees lay firi, waaye kursi yu dañ ciy jublu arsa kursi yu des na ko dégg, des na ko dégg. Dañoo wax ne asamaan ak suuf ku leen boole woon sànni leen ci kursi yu suñ borom boobu yi day mel ne nga jaar ci àll bu yaatoo yaatu nga sànni fa ab jaar. Waaye naka noonu dañuy wax ne kursi yu moom yi li muy yaatu yaatu, li muy rëy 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 rëy, boo ko sànni woon ci aras it day mel ne ab àll bu yaatu nga sànni ci jaar. Te ñoom ñoo ñëpp de li ñuy yaatu yaatu, li ñuy rëy rëy day sunu boroom wattu leen woyof na ci moom toyyu. Moom mii nga xam ne mooy aji kawe ji di aji màgg ci moom mi nga xam ne mooy boroom xam-xam bi nga xam ne kumpaam dañ ne ci lépp, moo xam lépp te lu ne moo xamee ko nam amee. Te suñ borom rek mooy xabiir, mooy xabiir, mooy ki nga xam ne kumpaam dañ ne ci lépp lépp. Doomu aadama moom day bañ kumpa, waaye dañ kumpa moom Yàlla rek ko def. Mu ne wa annahu nag moom Yàlla fawqa arsihi nekk na ci kaw arasam ba almajid ba di aji tedd bisaatihi ci jëmmam ja. Suñ boroom ma nga ci kaw aras bu tedd boobu yi ci jëmmam ja, suñ boroom nam ca nekk moo ko xam. Loola moom jurul ñu ciy sori ak di ca guddal. Wax nañ ne mas nañ ko laaj al imaamu Malik, mooy leen yamoo de xam nañ ko moom istawa ala arsh, suñ borom yamoo ne ko yamoo moom xam nañ ko, waaye nam ca yamoo nag mooy wal kayfiyatu majhul, melo nag moom xamuñu ko. Gëm gi it lu war la, laajte gi it beddaa la. Dañuy sax dajaa teg ka ko doon laaj mu ne kooku nañ ko génne. Kon loolu daal nañ gëm ne suñ borom yamoo na ci kaw aras. Arrahman ala arsh istawa daal gis nañ ko ci alxuraan, yaakaar naa ala arsh istawa boo ko xoolee ci alxuraan ñëw na ci 6 yoon. Wa huwa moom Yàlla fi kulli makaanin ci bépp barab bi ilmihi nekk na ci xam-xamam, maanaam suñ borom barab bu ne la fa ne moo ko fa def, kon weesu na ko xam kon. Te barab yëpp it mi ngi ci moom, maanaam barab yëpp xam-xamu suñ borom a ngi ci, ñi ngi ci xam-xamu suñ borom. Loolu dañuy wax ne da ngay gis léeg-léeg ku ne Yàlla day mi ngi fépp, ñu ne loolu waxin wu yàqu la, ndax boo ne suñ borom mi ngi fépp dañ naan la ba fépp amul woon fu Yàlla ne woon kon, ndax fépp moom barab la. Kon dañuy wax ne fépp a ngi ci suñ borom, maanaam fépp xam, fépp a ngi ci xam-xamu suñ borom. Xalax bind na al insaana nit wa ya'lam ta mu xam maa la nga xam ne tuwaswisu dana jax-jaxal bi ci moom nafsuhu am xelam. Wa huwa ta moom aqrabu moo gën a jege ilayhi ci moom bil hablil warid ci buumu xolam. Suñ borom bind na nit ba noppi gën koo xam liy jax-jaxe am xelam, mooy suñ borom gën laa, kenn ku ne ci ñun moo la gën a jege sa bopp, gën laa jege sab xol. Wa ma tasqutu durot min waraxatin ci aw xob illaa yaalamuha ndera bu xamoon na ko. Wala xabbatin du jaag ne pepp fi zulumaatil ard ci lëndëm lëndëmuk suuf, wala ratbin du jaag ne jenn aji tooy, wala yaabisin du jaag ne aji wow, Illa fi kitaabin, dara bu nekk ci téere ba mubiin bu dee aji bir. Nee na amul wenn xob wuy rot lu ne jiitu woon na xam-xamu suñ borom. Amul benn fepp wuy rot, benn pepp ak fa gën a lëndëmee ci suuf, maanaam ak fa muy rot lëm lëndëm lëm lum xat xat xat, suñ borom xamoon na ko. Du jàngi ne dara lu rot lu tooy wala lu wow, wala dara lu tooy lu dul ne moo ko tooyal, wala dara lu wow lu dul ne moo ko wowal. Te léegi fekk na suñ borom loolu bindoon na ko ca Allawhul mahfuz. Istawa yemoon alal arsi kaw aras, loolu waxoon nañ ko léegi. Waxtawaa làq na moom Yàlla alal mulki ci nguur gi, suñ borom moo amee nguur ga. Walahu ñeel na ko moom Yàlla al asmaau tur ya al husna ya di way rafet, suñ borom mooy borom tur yu rafet yi. Walillahi al asmaau al husna fad'uhu biha. Tur yooyu ci xadis 99 rot na ci. Wa sifaatu ak ay melo al ula yi di way kawe, suñ borom it mooy borom melo yu kawe yi. Lépp melo wuy tegtale ak mat suñ borom melo woo na ko, lu mel ne ki xudra ak iraada. Waaye wépp melo wuy tegtale ak manki loolu jomb na ci sunu borom. Lam yazal dañut bi jamiiha sifaatihi ci mboolem meloom yow asmaa yi turam, suñ borom turam yooyu ak meloom yooyu na jëmmam ji nekke xadim, noonu la tur yi ak melo yi nekke xadim. Na jëmm ja ak na jëmm ja de nekke luy des ba faw, tur yi ak melo yi noonu la nekk luy des ba faw. Taxaala jomm na antakoona mu nekk sifaatuhu meloom ya maxluuqatan du lu ñu bind. Suñ boroom ëppante na ak ay meloom ñu ne Yàlla ba mu amee ci lañ ko bindal melo ya. Lu ko bind kon déedéet. Ba suñ boroom amee dafa amaale melokaan ya, te am nga it amul fenn fu mu daale kat. Wa asmaauhu turam yi it jomm na mu nekk muhaddasatan du luñ sos. Mu ne kallama wax naag Muusa Muusa bi kalaamihi ca waxam ji alladi ja nga xam ne huwa moom sifatu daatihi mooy melowu jëmmam ja. Waaye laa xalxa du mbindeef kat min xalqihi ci mbindeef yi. Suñ boroom wax waxante nag Seydina Muusa alayhi salaam te waxante wa Yàlla ca moom, te waxante googi nag melaw mooy ci melawu jëm si, maanaam waxeenu suñ boroom nim nekke xadim, xadimun bila bidaaya, maanaam waxe ku jiitu goo xam ne tamit fenn même ay waxam noonu la nekke xadim. Comme suñ borom dañuy jàpp buñ nee suñ borom waxante naag Musa wa kallama Allah Musa takliman, dañuy jàpp ne waxante naag moom waxin wa Yàlla ca moom rek, waaye wax ji du mbindeef déedéet, waaye wax ji melow la ci melow jëmmi sunu borom ja. Wa tajalla feeñ na lil jabale ñeel doj wa fasaara mu mujj dakkan di aju moxoñoo min jalaalihi ngir màggam ga. Dañoo wax ne Seydina Musa alayhi salaam ba muy waxante ak sunu borom, dañoo wax ne dafa wax Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis. Suñ borom ne ko attanoo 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 loolu, rabbi arini ansur ilayka xaala lan tarani. Waaye suñ borom ne ko danaa feeñal lu toll ne toq aw fepp wu tuuti ci doj wii ci sama leer. Waaye daa ne ko waaye ba dañoo wax ne loolu yi bam feeñee ca doj wa, doj wa ci boppam ëttanu ko sax ba doj wa ci boppam dafa moxoñoo. Seydina Musaa alayhi salaam ba mu xeqee dañoo wax ne dafa wax ne daa tubal suñ borom, daa daanu jël sax daan ne ana wa ana awwalul mu'minin. Noonu daal waaw, day mel ne daa wax ne rabbi arini anzur ilayka xaala lan tarani walakin unzur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa sa'iqa falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Wa anna alquran nag alquran kalaamullahi wax Yàlla la, laysa bi maxluuqin déet muy lu ñu bind faye bi ba dana alku, wala sifatu déet muy aw melo it li maxluuqin ñeel lu ñu bind fayan fada ba dana jeex. Nee na alquran waxe Yàlla la, du mbindeef muy alku, du melowu mbindeef it bay jeex. Ndax alquran, ndax waxinu sunu borom moom nañ uppalee jëmm ja, Ak nam nekke noonu lañu ëppale waxee sunu borom. Ndax alxuraan am na melowu baat yi, moom dafa am melowu bindeef, ndax dañuy am fu ñuy tàmbali, am fu ñuy yem. Waaye teewul nag wuute na ak yeneen téere yi, ndax alxuraan baat yi nii la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jote ci Seydina Jibril alayhi salaam, mu bàyyi ko ci suñu borom. Te xëy na bu dee loolu bokk na ci lim wuute yeneen téere yi, ndax yeneen téere yi mooy Tawreet yi, lu mu mën a doon rek maxnaama rek lañ sol borom téere ba, moom mu tekk ko aw nitam ci seenu làng, ci seenu làng. Alxuraan na yonent sallallahu alayhi wa sallam baat yi ñoom nii la ci jote. Waaye jëmmi waxeenu bu ma ne alxuraan nag waxe yàlla la, waxeenu suñ borom ci dëgg-dëgg nag moom nañ ëmpale jëmmi suñ borom, loolu lañ ëmpale waxeenu suñu borom. Wal imaanu gëm bil xadri ca dogal ba, xayrihi moo xam aw yiw la, wa sarrihi moo xam aw ay la, ulwihi moo xam aji neex la, wa murrihi moo xam aji naqari la. War na it ñu gëm dogal sunu borom, bu neex ba ak bu naqari ba, bu baax ba ak bu safaanu ba. Wa kullu dalika lépp loolee xad xaddarahu dogal na ko allahu yàlla rabbuna sunu borom. Dogal bu mu mën a doon ci suñu borom tabaaraka wa taala la bàyyi ko. Wa maxaadiirul umuuri dogali mbir yépp it bi yadihi nekk na ci kàttanam. Wa masdaruha ak gongi koom mooy an xadaayihi ak ci ab attem, te it suñ borom la bàyyi ko. Dogal mbir yépp it ci kàttanam la ne. Xalima xam na kullu shay'in mépp mbir xabla kawnihi njëkk muy nekk. Fajaraa dawoon na ala xadrihi ci ab dogalam. Suñ borom mbir mu mën a doon rek laataa muy am suñ borom xamoon na ko, tey dogaloon na ko jiitu loolu yi dem. Xam nga day mel ne xadaa ak xadru, xëy na buñ nee xadaa atte, maanaam xadaa moom day mel ne ba amagut, maanaam booba mbir ma amagut daal, maanaam suñ borom atte na ko waaye nag dale ba agseekut. Bu agsee nag dañ ci lay tudd xadr nag, mooy dogal bi nga xam dañu naan dogal bi wàcc na. Day mel ne am na ñu koy xaajalee noonu, waaye xadaa atte ak dogal bi day mel ne ñooyam. Waaw, waaye xëy na wu teqale gi ci ñenn ñi di def rek. Laa yakun du nekk min ibaadihi ci jaam bi xawlun wax wala amalun du jaagi na jëf illaa waxa xabaahu ndera bu atte woon na ko wa sabaxa jiitu woon na ilmu ak xam-xamam bi ci moom. Nee na jaam bu du wax dara wala mu def ko lu dul ne suñ boroom atte woon na ko jiitu ko, jiitu muy wax looli wala muy def looli, te suñ boroom it xamoon na ne buñ àggee ci waxtu sàngam nangam dana am ndax dogaloon na ko. Alaa ya'lamu ndax du xam man moom mi nga xam ne xalaqa bind na, wa huwa ta moom al-latiifu mooy aji ñeewantu ji, alxabiiru koy aji dañ kumpa. Yudillu dana réeral moom yàlla man yasaa ko ko soob, fa yaxduluhu tam koy gàccaal bi adlihi ci ak maadoom, wa yahdi ta muy gind man yasaa ko ko soob, fa yuwaffiquhu tam koy tawfeexal bi fadlihi ci nganeelam. Yoo xam ne képp ku réer ci maanduk sunu boroom nga réere, waaye na ko doon ku baax, ku jub tegu ci aw yoon it, loolu ci baaxuk sunu boroom ak ci ngëneel bu nga ko defee. Fa kullu muyassirun lépp lu ñu jàppandal bi taysiirihi nekk na ci ak jàppandalam, lu jàppandi suñu boroom mooy ki ko jàppandal. Ilaa maa jëm ci loo xam ne sabaxa jiitu woon na min ilmi ci ak xamam, ci ak xamam, te it xam suñu boroom xamoon na ko jiitu loolu di am, wa qadrihi akub dogalam. Min saxiyin moo xam texee dig aji texee di la, aw saidin wala texeeg aji texe la, moo xam loola texee dig waaju texee di la wala texeeg waaju texe. Taala jomm na ay yokkoona mu nekk fii mulkihi ci nguuram gi maa loo xam ne laa yuridu nammu ko. Suñ boroom jomm na nguuram gi dara lu ko neexul di ci am. Aw yokkoon wala nekk li ahadin ñeel kenn xinan di aji doylu anhu warif ko, wala am kenn koo xam ne doylu na wala suñ borom, nga xam ne mën naa dem, maanaam soxlaalul yàlla dal. Suñ boroom moom soxlawul jëm ci kenn ba lenn ba fenn, te kenn ku ne lenn lu ne fenn fu ne aajo woo nga jëm ci moom. Moo tax kon amul kenn ku doylu walif yàlla. Moo tax mu ne taala jomm na ay yokkoona mu nekk fi mulkihi ci nguuram gi maa loo xam ne laa yuridu bëgg ko, nguuram gi dara lu ko neexu du ci am.
Wala it jomm na it ay yokku lu mu nekk li ahadin ñeel kenn xinan di aju doylu anhu wal fi Yàlla. Ay yokku lu mu nekk xaalixun di aji bind li say in ñeel dara illaa huwa rabbul ibaadi, ndara moom mi nga xam ne mooy borom jaam ñi, wa rabbu amalihim tey borom seeni jëf. Wala ñu am kenn koo xam ne moo sàkk dara, kenn sàkku dara, lépp Yàlla, lu dul Yàlla jëfama. Moom mi moom jaam ñi, moom seeni jëf, moo leen bind, bind seeni jëf. Waaw, lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla. Laysa yakunu fi jamihi alaalamin muassirun fi athari ma sal yaqin. Wal muxaddiru ta mooy aji dogal moom Yàlla li arakaatihim ñeel seeni yëngatu, ajaalihim ak seeni dal, mooy dogal yëngu yi ak dal yi. Yëngu gune fam tàmbale Yàlla, fam yemit Yàlla. Waaw, loolu mooy yëngu gi, mooy dal ga ak dal ga, loolu mooy suñ borom mooy ki ko dagal. Albaa'isu rusuli mooy aji yónni yónente yi ilayhim ci ñoom li iqaamatil xujjati ngir taxawal aw lay alayhim ci ñoom. Suñ borom moo yabal, moo ñu yabalal ay yónente ngir dagg suñu lay. Ndax jàngoon nañ ñu ne Yàlla bu yónniwu doon ay yónente, bu ëllëgee dañuy lay layub lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatika. Nag ñoo waroon a yabalal ay yónente ñoo xam ne ñoo ñuy wax nan lañ lay jaamoo. Suñ borom nag dagg na lay woowu de. Waaw, kon ci ñun yabalal nañu ay yónente yoo xam ne ñooñu jàngal naka lañu war a jaamoo sunu borom, jox ko ab téere. Summa xatama topp mottali na ar-risalata yónente ga, wan nadaarati ak xuppe ga, wan nubuwati ak solo ga, bi Muhammadin ci Muhammad nabiyihi kadi ab yonentam sallallahu alayhi wa sallama. Yonente yooyu it ka ci mujj mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatiman nabiyin, mooy moom la Yàlla mujj yónne ci ab yonent. Moom mujj ñëw doon xuppe, du xupp yéeféeri ci sawara, doon bégal jullit ñi ci àjjana. Fa jaaluhu mu def ko aaxiral mursalin, muy mujjug ñi Yàlla yónni. Yàlla ñim doon yónni, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci mujj ñëw. Basiran mu aji bégal jullit ñi ci àjjana, wa nadiran te aji xupp yéeféeri ci sawara. Wa daaxiyan tey aji woote ilallaahi jëm ci Yàlla bi isnihi ci ndigalam, di woote ci Yàlla di ko defe ci ndigalu sunu borom. Wa siraajan akub lamp muniran bu leer. Wa anzala wàcc na alayhi ci moom sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad kitaabuhu téeréem ba al-hakim bari buñ xereña, te ci moom it ci la wàcce téeréem bu bari njëriñ boobi nga xam ne laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Wa saraa leeral na bihi ci moom diinahu diineem ji alxawim ji aji jub. Téere boobi di alquran ci la leeral diinam jooji. Wa hadaata mu ginde bihi ci moom siraata yoonu almustaqim ay jub, te it téere boobi it ci la wane yoonu siraatal mustaqim. Wa anna saa'ata naka bis penc aateetun aji dikk la, laa rayba déet sikk sàkk fiihaa ci moom. Bis penc duy ñëw da ci dul benn sikk sàkk. Wa anna Allaaha naka Yàlla yab'asu dana dekkal man ka nga xam ne yamuutu dana faatu. Suñ boroom ñi faatu dana leen dekkal kama bada'ahum kum nim leen bindee woon, ya'uduuna lañuy delluwaate. Suñ boroom dana dekkal ñi faatu comme nim leen bindee woon. Anna Allah naka Yàlla subhaanahu tudd naa sellam ga, daafa ful na li ibaadihi ñeel jaamam ñi almuminina ñi di way gëm, alxasanaate ñi di way rafetal. Suñ boroom ñi nga xam ne ay way gëm lañ, buñ defee jëf yu rafet yi ñuy def, suñ boroom dana leen ko fulal ba num ko neexe. Wa safaxa mu jéggal lakum ñeel leen bi tawbati ci tuub an kabaa'iri sayyi'aati ci bàkkaar yu ñaaw yi. Naka noonu bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu ñaaw yi, buñ ko defee, buñ ko tuubee, Yàlla jéggal leen ko ci ak baaxam.
Baax waay jéggal. Wa xafara mu jéggal lahum ñeel leen azzaxaira bakkaar yu ndaw yi bi jitinaa bil kabaa'ir yi ci wattandiku bakkaar yu mag yi. Kon nag buñ dee wattandiku bakkaar yu mag yi, mu li ñu jéggal bakkaar yu ndaw yi ñuy def. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Wa jaala mu def man koo xam ne lam yatub tuubut minal kabaa'iri ci bàkkaar yu mag yi saa iran di aju mujj ila masiatihi ci coobareem. Koo xam ne day def bàkkaar yu mag yu ñaaw yi ba faatu te tuubu ko, ñu bàyyi ko ci coobare suñ borom, bu ko neexee jéggal ko, bu ko neexee def ci la ko neex. Mooy la borom suwa say naan laa bil adabi lil musii yuqtaxu. Waaye kuy def lu ñaaw ba jóge fi, kenn du dogu ci ne faw Yàlla mbugal ko. Waaw, ndax suñ borom amul kenn ku imposé dara naan ko faw da ngay def nangam, déedéet. Te suñ borom ak mooy wàññiwu ko dara, ak mooy wàññiwu ko dara. Moo tax ki nga xam ne Yàlla la ko baaxe mu topp bakkanam di def la ko neex ba jóge fi, mu tax nga dogu ci ne kii di faw Yàlla mbugal ko, de déedéet. Mooy googu wàññiwu di Yàlla dara. Donte nag ab jullit moom daa war a góorgóorlu nag, waaw, moo gën a wóor de. Inna Allaha naka Yàlla laa yaxfiru du jéggale ay yusraka bu dee fi bokkaale bihi ci moom, wa yaxfiru dana jéggale nag maa doona zalika lu dul loolee li man ñel kaa xam ne saa dana ko sob. Suñ borom du jéggale bokkaale, waaye nag lu dul bokkaale dana ko jéggal ku ko neex. Loolu ñenn borom xam ne dañoo wax ne suñ borom day, ndax dañoo gisaat beneen aaya buy wax suñ borom dana jéggale bàkkaar yëpp. Ñu ne suñ borom bàkkaar bu mu mën a doon mën ngaa jékki-jékki ci ak mbaaxam mu jékki-jékki jéggal la ko tëddoo ko tuub. Bu dee bokkaale nag day mel ne jaam bi bu ko tuubee la ko suñ borom doo ko jéggal. Ba man koo xam ne aaxabahu mbuugal na ko binaarihi ca sawaram sa, axrajahu dana ko génne minha ca sawara bi imaanihi ca sababus ngëmam ga, fa adxalahu mu tàbbal ko bihi ci moom jannatahu ajjanaam. Koo xam ne suñ borom da ko mbugal ci sawara te fekk muy ak ngëm Yàlla, muy ab jullit aji gëm, ngëmam goog yi de dana tax day mel ne sawara barabu jaaruwaay rek lay do ci moom, mel ne ab tëgg wurus buñ ko joxee wurus wu sellul mu di ko toggaat, bu ko toggee ba mu sell nag ba mboolem la ci nekkoon génn mu doog koo génne. Dañoo xam ne ab jullit nag bu duggee sawara it dañ koy fóot ba taq-taq ya ne woon ci moom dañ rek, waaye ab jullit du sax sawara mukk. Baro man koo xam ne aqibuhu mbuugal na ko binaarihi ca sawaram sa, axrajahu dana ko génne minha ca sawara sa bi imaanihi ca saw bus ngëmam ga, fa adxalahu mu tàbbal ko bihi ci moom jannatahu ajjana. Wa man yaamal ku def misqaala sarratin lu tol ne sarra, sarra pepp suuf wala aw sànq lañ, xayran ci lu baax yarahu dana ko gis. Nee na ku def lu tol ne sarra daal ci lu baax danga ko gis, Yàlla dana la ko fay de. Waaye na ko doon nit safaan ba, misqaala sarratin sarran yarahu. Wa yaxruj dana génn min ha ci moom bi safaati nabii ci rammu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na ci, am na ci xeet yu ñoo xam ne rammu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di génne kërug safaan ba tàbbal leen àjjana. Man ñi nga xam ne safaa ramm na la ñeel ko min ahlil kabaa'iri ci ñuñ bàkkaar yu mag yi min ummatihi ci aw xeetam, ñi nga xam ne ñoo daan def bàkkaar yu mag yi ci xeetu yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana leen rammu ñu jële leen sawara tàbbal leen àjjana. Ñi jégglu suñ borom mboolem lu ci ay juumte te xam ne gàttu xam-xamu ki doon jéema leeral la, di ko sant ci lépp loo xam ne jub na ci te xam ne ak mbaaxam ak tawfeexam. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.